أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk Waqul Jaa al Haqq, ñu leen nuyu di leen ziyaar, di am mbégte ak kontante ci jàkkaarloog yéen ngir laay biirante ci wàllu xam-xam. Xam naa fan yi li xew mooy tafsir alquran. Tafsir alquran boobu nag jàpp naa ne werante wu am fii ak juyoo bu am moom moo ko waral. Ma xalaatoon ne warees naa defuk laa biire goo xam ne jullit moo koy jëmale ci mbokkam ngir xew-xew yi nga xam ne moom moo am, ku nekk lan la ci mën a jàngate incha allah. Ñu bàyyi xel itam laabiire gi mi ngi jëm rek ci ki nga xam ne dafa teg boppam ci martaba boo xam ne wala ci tolluwaay boo xam ne may na ko muy wax ci alquran Yàlla ji wala mu ciy tafsir, pour mu xam maanaam li muy def naka la toll, mu mën ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax tafsir baat bi li muy tekki ci làkkum arab mooy leeral lu nëbbu wala firi lu ñu fas. Firi sax lañ koy wax, firi ci wolof mooy lu ñu lëmës ñu tàllal ko, wala lu ñu lem ñu tàllal ko, wala lu ñu takk ñu tekki ko. Loolu mooy ñu firi dara. Kon waxi Yàlla ji dafa mel ne ci niñ ko mën a waxee dafa lëmu, war naa am ku ñëw tekkil ñu li Yàlla wax. Te Yàlla tamit moom moo santaane ñu daw ci yoonu jéem a tekki wax jooju, waxam ji lëmu jooju, waxam ju yi nga xam ne dafa leer nañ ñi, waaye itam dafa am ak lënt gu ci nekk goo xam ne xam-xam moom moo koy leeral, wala dafa am njariñ yu ci nëbb yoo xam ne xam-xam moo koy leeral. Loolu moo taxoon Yàlla wax ci alquran ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albaab. Mën nañoo wax sax ne tadabbur ma nga ca kanamu tafsir, maanaam baat yi dees ko war a tafsir ba xam maanaa bi, daa di tadabbur ci maanaa bi nag yëngal ci sunu xol ngir mu jariñu. Loolu mooy tadabbur. Waaye tadabbur googu Yàlla santaane ne loola lu war la nag, loola nit mënu koo def te amul tafsir, te xamul lu wax ji di firi. Kon tadabbur quwwa imaniya moo koy def, waaye quwwa ilmiya bi te mooy dooley xam-xam bi te mooy tafsir, faaw mu jiitu ko. Loolu nag kon tafsir soxla nañ ko ñun ñëpp ngir mën a jariñu ci alquran. Te tafsir bi itam dafa war jullit ñi jàng ko, xëy na du fardu ayn waaye fardu kifaaya la. Masalan nit ñëpp war nañoo am ku leen xamal loolu. Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Maanaam kuréel gu nekk Sénégal gi wala Ndakaaru gi wala Tuubaa gi wala Kawlax gee, war nañoo am koo xam ne dafa dem jàng lu jëm ci wàllu firi laaye Yàlla yi ak xamle diine gi ngir mu mën leen koo xamal ñoom. Warul ci ku nekk itam mu dem xami loolu, waaye war na ñu am ñoo xam ne ñoom ñoo ñu koy xamal. Kon ñooñu koy xamal nag faaw ñu bàyyi benn mbir xel, moo di ne dafa am luñ ñuy xamal, te luñ ñuy xamal waxu Yàlla la. Yàlla lan la wax? Xam nga loolu dafa garaaw. Maanaam lettre bi ki ko bind mooy Yàlla subhanahu wa taala, te yow yaa yor responsabilité wax li Yàlla wax. Waxuñu sa xalaatu bopp de, yow Yàlla lim namm fii ci aaya bi, wala lim namm ci saar bii, wala lim wax ci nàngam ji, yow yaa am responsabilité di ñu xamal ne Yàlla lii la ci jublu. Xam nga kon defoo liggéey bu ndaw, war nga cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ci liggéey boobu ak gravité nga wax loo xam ne Yàlla lii la wax te fekk wax ko. Kenn rek nag moo am ci àdduna koo xam ne Yàlla moom du góorgóorlu ci affaire bi, Yàlla moom moo ko xamal Li laaye yi dëxëñ lépp moom moo ko xam. Kenn rek moom moo am sol googu. Keneen koo gis dafa am ci yoon yu muy jaar pour mën a xam li Yàlla jublu, day natt. Waaye kenn rek moom moo xam maanaay Alxuraan yi, xam gu jóge ci Yàlla direct mi nga xam ne mooy boroom wax ji. Yàlla moom moo wax ji, moo ko wax. Kenn rek ci àdduna moom moo xam Yàlla lii mu wax lii la ci jublu, kenn. Ndax kooka lépp lu mu xam ci Yàlla rek la bawoo, moom jaarul ci ay xiyaasaat, ay natt pour xam li Yàlla wax. Waaye dafa jaar ci wax ju jóge ci Yàlla wala wax yu bu jóge ci Yàlla bu ko xamal mbir yi ni mu tëddee ci biir téere bi, lan mooy jubluwaayu Yàlla ci biir téere bi. Kenn rek moo am loolu, te kooku mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom moo xam waa affaire bi, mbir mi tabiatan. Amul keneen koo xam ne dana wax ci téere bi Yàlla bi ne nangam nangam, lu dul dafa am yoon wu muy jaar. Masalan saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, ngir ñu xam aaya bi lu muy firi, dañuy dem ci yonent bi, moom mu firil leen loolu. Maanaam li ci la mu daal, xam nga tafsir itam du lépp la ñuy tafsir. Masalan bismillahi dara nekkul foofu ci gannaaw loo xam nit ki mën na cee daw ba dee ngir di ko wër ci wàllu diineem. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel, loolu muy benn. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kese moom moo am loolu. Moom moo am lan? Moom moo am xam mbir yépp mu jóge ci Yàlla. Yàlla mi wax téere bi, yonent bi kese la xamal lépp li xew ci biir téere bi. Keneen ku dul yonent bi nag da ngay jaar ci ay yoon ngir xam li xew ci téere bi. Saxaaba yi fan lañuy jaar lu leen lënt ci téere bi? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy dem, sallallahu alayhi wa sallam, ci moom la ñuy dem. Kon moom ñoom dañ daan jàng lu baree baree bari ci yonent bi. Ibnu Mas'ud nettali lu mel noonu ne dañ daan jàng saar ba mokkal saar bi, waaye itam fexe ba xam li saar bi ëmb ci xam-xam. Waaw, buñ ca jógee nag daati dem jëfe saar bi. Kon ñooñu nag buñ ko amul, boole boog bu leen ko yonent waxul ba yonent jóge fi ñu amum lënt ci dara, dañuy dellu ci waxu yonent bi, wala suñ ko amul dellu ci li leen Yàlla may ci xam-xam ak fekke giñ fekke woon wàccuk mbir yooya, ci yooya la ñuy nattee ngir xam li Yàlla jublu. Wala léeg-léeg sax ñu nattee ci làkkum arab ngir xam, wala léeg-léeg ñu nattee ci leneen ci leneen ci leneen ba xam. Léegi nag képp ku wax ci téere Yàlla bi na yëg ne dafa taxaw palaasu Yàlla. Yàlla moo doon wax ak jaam bi, moom mu taxaw ci palaasu Yàlla di jottali jaam bi li Yàlla wax. Kon lépp lu mu ko jottali rek dafa mel ne Yàlla moo wax loolu. Masalan su ma taxawee ci groupe bi ma wax ne Yàlla aaya bi nangam la ci jublu, wala aaya bi nangam lay tekki, moo di ne Yàlla subhaanahu wa taala lii la jublu ci laaya bii su ma ko firee. Kon war na ci firikat bi ay mbir yu baree bare mu bàyyi ko xel. War na yëg moom ci xolam ne buy tafsir, bu fekkee ne dafa taxaw di tafsir laaya wala muy tafsir alquran, mu yëg ne moom mooy traduire làkkum Yàlla, maanaam wax Yàlla ci boppam lay jottali jaam bi ci na ko Yàlla waxe. Moom mooy seedeloo Yàlla li Yàlla namm ci waxam, maanaam Yàlla nangam ji mu wax nii nangam la ci jublu. Kon war na tiit ci xolam ne mbaa duma wax loo xam ne bokkul ak la Yàlla jublu ci wax ji, wala la Yàlla nammoon ci lii, mbaa loola duma dal, te loola Yàlla da ko wax ci biir alquran, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Loolu Yàlla da ko araamal, ma nga dooree innama xarama rabbiya alfawaxisha, qul innama xarama rabbiya alfawaxisha ba mu jeex. Bokk na ci la Yàlla araamal mooy wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun.
Yàlla wax na ci alquran ci yeneen laaya yu bari, wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil kafirin. Ña nga xam ne ñoo doon sosal Yàlla wala ñoo waxal Yàlla lu Yàlla waxut, maanaam ne laaya sàngam ba ko Yàlla waxee nangam la ci jublu, te fekk loola du noona, kooko dafa sosal Yàlla. Kooka nag ëllëg yawmal qiyaam maam ay mbiram dana metti lool, ay mbiram dana metti lool. Kon bu dee yonent bi kenn du ko laaj foo jëlee li nga wax, waaye saaba bi bu waxee lii mooy tafsiru nangam, day koy jëlee ci yonent bi salaay salaam. Bu ko jëleewul ci yonent bi daf koy jëlee ci ay nattukaay, te nattukaay yooyu des koy leeral. Ki dul saxaaba itam noonu la. Kon ñun ñii toll ci at mii, ci groupe yii, ci biir réew mii, sunu tafsir am war na am delluwaay. Saxaaba laa wax de, ab saxaaba mënul wax loo xam ne ci xelam rek la basé wu noonu, daf koy wax teg ko ci ay nattukaay. Loolu mooy kañ bu gisul yonent te gisul ku ko gën a xam laaya ji, koo xam ne moom fekke na yonent wax ca dara. Kon saxaaba day wut delluwaay ba amul delluwaay, mu góorgóorlu nag ci li ko Yàlla may, ci li mu xam ak li mu fekke, ngir mën a xam li Yàlla jublu. Ndax moom saxaaba dana lim gën a mën a daw mooy daw waxal Yàlla lu mu waxut. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Kon war nañoo xam ñun delluwaay ci tafsir mooy lan. Delluwaay ci tafsir mooy lan. Léeg-léeg damay gis, wala ñu bari sax dañuy gisandoo kenn ku tafsir laaye, nit di ko laaj li nga tafsir ci ban delloo, fan nga ko mën a delloo. Nit ñëpp jóg ne ko lu tax nga koy laaj fan la ko mën a delloo, yéen da ngeen a am taxalluf ci wàllu xam-xam, da ngeen a yemale xam-xam rek ca fam yemoon. Waaw, keneen sañ te indi leneen lu wuuteeg loolu. Déedéet, waxu kenn waxul loolu. Dañ ne lii nga indi tam wuuteeg loolu ci ban delluwaay, maanaam foo koy tënk, foo ko teg. Te teg yi du li ma xalaat wala ni ma ko kiiwee, déedéet. Teg yi dafa war a xam-xamee, mooy dama ko teg ci nangam ngir nangam, indi loo xam ne maanaam lu xam-xamee la teg ko fa. Loolu lañu tuddee ak tafsiru bir ra'yi. Loola kenn bañu ko te kenn du ko bañ ilaa yawmi diini nag. Kon na ñépp waaj ngir tafsir téereb Yàlla bi. Ku bëgg a dugg ci groupe boobu mën nga dugg, amul benn problème, bunt buñ ibbi la. Waaye nag ku nekk la ngay indi na nga ci bàyyi xel ne yow li ngay wax yaa représenté ya waxi Yàlla, maanaam yow waxoo say waxi bopp fi mu toll nii, da nga ñuy wax li Yàlla wax, li Yàlla wax nga ñuy wax. Te kon na nga ragal waxal Yàlla loo xam ne Yàlla ci boppam waxu ko. Kon ki la gën a sedd ay am mbir wala ay dumay ëllëg sax mooy ka nga xam ne daf ne diwa ma ko wax, wala diw wax na ca téeréem ne Yàlla lii la jublu, nga xam ne su boobaa moom dee su ko duma, moom du diw ma ko wax la ñuy xool moom lam wax fu mu tege. Wala su fekkee nag ku ñuy laaj fu mu tege la, fan la ko teg, est-ce que yonente ko wax noonu, est-ce que nangam, est-ce que nangam, yan nattukaay la ko nattee, diw lañ koy laaj, duñ la ko laaj yow mi nettali waxu diw ja. Waaye ki taxaw indi loo xam ne moom xalaatam la, moom moo ko indi, te xalaat boobu kenn bañu ko itam, kenn bañu ko xalaat. Loola nga xalaat indi ko dafa war a tege ci ay kii, ndax li nga xalaat indi ko mooy xalaat la Yàlla wax ngay indi yow, nga jaare ko ci sam xalaat. Kon nag war na tege ci lu dëgër pour ne yow say xalaat boo ci jaaree ba waxal Yàlla lu mu waxul, wala nga teggil Yàlla lu mu wax, wala nga saxal ci alxuraan lu Yàlla saxalul, wala nga dëgëral lu Yàlla dàq ci alxuraan, xamal ne ëllëg say mbir dana metti lool, ndax da ngay dugg ca ña nga xam ne ñoo doon sosal Yàlla. Wa tara alladina wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Kenn mënta génnee ci ko sosal Yàlla, kenn mënu caa génnee ki wax ci tafsir ne Yàlla lii la wax te fekk Yàlla waxul loolu. Kon ñun ñëpp dañoo war a wër ay delluwaay fu ñuy delloo suñuy mbir, même su fekkee ne sax amul delloowuñ ko ci téere, waaye nañ ko tënk ci lu dëgër loo xam ne ci lañ delloo mbir mi, loo xam du xalaat, ku ko dégg du wax ne yow da ngaa sukkandiku ci sa xalaat. Delloo ko ci xam-xam, delloo ko ci làkku arab, delloo ko ci yu baree bare. Waaye la jëkk ci luñ koy delloo, lu ñuy delloo am mbir mooy Alxuraan ci boppam.
Lépp lu la lënt ci biir alquran, ci biir alquran nga koy wëree, ndax firi na ko ci beneen barab. Ndax alquran moom ay mbir yu dajaloo la yu bokkul fu ñu nekk. Léeg-léeg day tënk mbir fenn, fekk yaatal na ko feneen. Léeg-léeg day tënk mi rek, firi na li mu wax fii, firi na ko feneen. Wala léeg-léeg sax mu firi ko ci place bu jege. Masalan, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Awliyaullahi mooy ñan? Yàlla moom mooy firi alladina amanu wa kaanu yattaqun. Naka noonu lay firee tamit wa ma adraka ma taariq. Taariq mooy lan? Mun an najmu saaqib. Waaw. Wal arda baada zalika daxaaha, yani kayfa daxaaha, ak lan mooy daxaaha? Mooy axraja minha maaha wa maraaha wal jibala arsaha. Loolu mooy ci biir alquran.
Waaw baax waaw, ok.
Loola ngay indi nag, yii mooy yi leer yi. Léeg-léeg nit mën na wax dara ne alquran firi na ko, indil la dara, te fekk lam la indil loola mënul firi laaye ji.
De moom boobu dama mel ni
Léegi nag la nga xam ne yow yaa ngi koy indi te loola buñ ko seetee ci xam-xam firiwul laaye ji, ba tey yaa ngi ci cim xel,
Jeex na, waaw kay nga faj.
yaa ngi cim xel. Ndax alquran lam firi moom day leer ne lii lay firi, moom mu leer nañ.
Ah kay.
Su fekkee ne waxu Yàlla jooju dafa am leneen lu ko firi lu génn waxu Yàlla, te mooy waxu yonent sallallahu alayhi wa sallam, mënee su la tafsir jéggi loola. Masalan Yàlla moo wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, yonent wax ne az-ziyaada mooy xool jëmmi Yàlla ji. Waaw, gis Yàlla yowmal qiyaam mooy ziyaada bi. Kon ñun amatuñ lënt ci ziyaada bi lu ci Yàlla jublu, ndax kay Yàlla di wax lim jublu ci waxam moo wax ne Yàlla lii la ci jublu, kon jeex na. Naka noonu itam yeneen yu bare bare bare, maanaam wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, yonent moo wax ne al quwwatu rammi. Min quwwa mooy lan? Mooy fet, sànni fet, loolu ci Yàlla jublu. Bu ñu amul, bu ñu amee nag leneen gannaaw ba ñu ñàkkee waxu yonent ci laaya jii lu muy firi, dañuy dem ci waxu saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ndax saxaaba yi rawatina ña amoon yitte lool ci wàllu tafsir alquran, ndax saxaaba yi du ñëpp doon tafsir, dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo siiwe loolu, ñooña lay lees di dellu ci seen wax, ci lan lañ wax ci laaya jii ñu bëgg a firi ñun. Ndax alquran ci seen làkk la wàcc, ci seen jamono bi ñuy dund ñoom la alquran wàcc ci seen kanam. Gannaaw yonent yi ak yonent bi amul ku leen gën a dëggu ñoom ci sàkku dëgg, te ñoom ñoo gën a mucc ñëpp ci woote ak jëm ci bakkan ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ñoo ci gën a dañ nit ñi. Ñooñu ci laay ji ñuy firi lan lañ ci wax, suñ ca waxee dara foofa la ñuy jëm, ñu ci ñooña la ñuy jël firi seen firi. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisa. Lamastumu nisa, mulaamasa mooy lan? Laal, laal jigéen, laal bi lu ci Yàlla jublu. Ibnu Abbas wax ne al mulaamasatul jimaa. Loolu kon léegi est-ce que am nañ problème moom laamastumu nisa mooy lan? Déedéet, amatuñ ko. Ndax lan? Ndax amuñu waxu Yàlla bu koy firi, amuñu waxu yonent bu koy firi de. Waaye de Ibnu Abbas ma nga xam ne moom fekke na wàccuk alquran te bokk ci saxaaba yonent bi, te bokk ca ñay tafsir, te bokk ca ñi ci ëpp xam-xam, te gën a mucc ñi féete gannaaw, ñi ko féete gannaaw mu gën leen a mucc ci bànneex ak bakkan ak topp ay leneen ay caaxaan, moom moo ko firee nii. Kon yow mi ñëw ci gannaawam am piré ngoog, am piré ngoog. Su fekkee amuñu ci saxaaba yi ku firi lool nag, ñu ñëw ci taabi'uuna yi, ndax taabi'uuna yi kat jàngewuñ fenn fudul ci saaba yi, te ñoo gën a mucc ñoom itam ñeneen féete gannaaw, te seen jamono itam làkkum arab mi yàqoogul. Ndax làkkum arab xam nga fi mu toll nii daanaka moom lu nekk mënees na ko ci dugal. Am na jamono joo xam ne arab wu set wecc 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 lañ doon làkk, Te jamono jooju jamonoy taabi'un jooju ci la bokk. Kon ñoo gën a mën a dégg alquran. Alquran ba mu demee ba nga xam ne yaani am na baat yu am ci alquran yoo xam ne cosaan sax, cosaan ba mënoo koo xam lu dul ñooña rek, ndax ñun ba alquran doxaatee wala ba ay at doxaatee baat bi day firi da leneen. Kañ la tàmbalee firi leneen? Est-ce que leneen li muy firi moo bokk ak la alquran doon junj booba ak yu mel noonu? Loolu la. Léegi loolu la ñuy topp ci tafsir. Léegi nag ñooña la leen féete gannaaw nag, la leen féete gannaaw am na leneen lu nekk ci alquran wala lu ñëw ci alquran loo xam ne ñun amuñu ci seeni tafsir, ñun dañuy góorgóorlu. Kon su boobaa góorgóorlu ñun day tege ci xam-xam, tege ci ay règle yu baree bari pour mën a jàll, pour mën a jéggi. Kon pour ñu jéggi góorgóorlu ci tafsir téereb Yàlla bi gannaaw ba ñàkkee yi, moo di ne dañuy dellu ci yu baree bari. Bokk na ci ñuy dellu mooy lugaatul arab, du benn luga, du lugal arabiyya, lugaatul arab, qiraat yi am, lugal arabiya bu wér, balaaxa bu wér. Boo tafsiree sa aayab alquran te li nga tafsir naxwiyan, naxu ci boppam day bañ boobu, da koy dàq. Kon xamal ne sa tafsir bi yaa ngi tafsiré loo xam ne xelum kese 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 la, ndax alquran du wax loo xam ne naxu da koy dàq wala luga da koy bañ wala balaaxa nangu ko wala waxinu arab da koy bañ wala qiraat yi am ci alquran am luy weddi sa wax ji yow. Kon sa marja bi dëgëragul ba tey. Kon ñun ci tafsir alquran gannaaw saxaaba yeeg yu mel noonu dees di dellu ci làkkum arab, al maana lugawi ci mbir mi. Maana lugawi nag léeg-léeg dafay am mbëkkante ak maana shar'i, ndax alquran l'islam bi mu ñëwee dafa am baat yoo xam ne baat yi daal lislaame, l'islam ci boppam moo am déggin ci baati arab yi, bokkut ak baat ba ca arab lam daan tekki. Masalan Yàlla wax na ci alquran ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Assalaatu ci làkkum arab ñaan lay firi, ñaan. Waaye fii nag moom baat bi ci làkkum arab lam daan firi wuute naag ci sharia li muy firi. Fii nag buñ ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, mooy jullee néew lay tudd moom su boobaa. Loolu sol sa jullee boobu du caagee ne nit mën naa ñëw ñu ne dañoo war a jullee néew ñu ne tàllal leen loxo yi, allahumma agfir lahu warhamhu, ëf léegi nañ tasaaroo. Déedéet, loolu du maanaam ci sharia. Te loola nag ci luga juboon na de. Ñu ne diw Yàlla nee na bu kenn julli, bu kenn ñaanal kenn ku faatu. Aay bi da mën naa firi loolu ci luga, ci làkk, waaye sharia mooy ñëw dàq loolu. Maana shar'i mooy buñ ne julli ci kaw ku faatu mooy ñaana, mooy du nekk ñaanal ko rek allahumma nangam, waaye la muy firi mooy lan? Mooy jullee ko ci boppam de dafa am sifa buñ koy defee. Donte baat bi ci arab mën na tekki bu yow yonent bul ñaanal kenn ku faatu, te fekk ñaanal ku faatu bu fekkee yéeféer wala nangam loolu beneen àtte la te wàcc na, ñëw na feneen waaw ci sharia. Kon fii baat yi wuute nañ fi ci luga ak sharia, waaye su boobaa dañuy jiital sharia bi fii. Am na feneen foo xam ne baat yi day wuute ci sharia ak nangam te dañuy jiital lan? Dañuy jiital maanaam sharia bi. Ci misaalum salaat ba tey mooy xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Wa salli alayhim, xalaatal ne fee ci gannaaw waxoon na ne wala tusalli ala ahadin, te boobu waxuñu woon ñaan, dañ ne jullee néew. Wa salli alayhim, est-ce que mooy nga jullee leen? Déedéet. Fii moom maanaam luga ma moom la ñuy jël, te maanaa sharia bi nga xam ne mooy as-salaatu bi firi ay julli nii wala jullee néew, yooyu dañ koy dàq fii. Wa salli alayhim mooy nga ñaanal leen, fii as-salaatu bi maana du'a. Yonent sax wax na allahumma salli ala ali abi awfa, Yàlla na nga Yàlla ñaanal na leen, Yàlla yërëm leen wala Yàlla nangam. Am na foo xam ne maanaam luxa bi ak maanaam sharia bi dañuy tolloo, ñaar yëpp la ñuy jël. Assamaau, al ardu, as sadaqa, al kadibu, yooyu al insaan, yooyu li muy fekk li muy firi ci arab loolu lay firi ci sharia, loolu lay firi ci sharia. Kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li muy tafsir, mu xam ne moom Yàlla la représenté ci wax li Yàlla bëgg ak li Yàlla namm ci leetaram bi. Kon war naa tiit ci ne duma wax mbaa duma wax loo xam ne ci sama xalaat la jóge te fekk méngoowul ak la Yàlla wax. Ngir moom mu mën a mucc ci lool nag, bu mu fi samp boppam ngir wut dara, na fexe bu mënee nettali yonent lam ca wax mu indi ko, su ko xamul la saaba yi wax mu indi ko, su ko xamul nangam, su ko xamul nangam. Su demee ba ñàkk nag mën naa xool ci làkkum arab ak ci balaaxa ak ci tëralin yu baree baree bari yoo xam ne da koy dégg pour mën a natt nag li Yàlla bëgg mu wax ko. Lu dul loolu rek nga xam ne ci xalaatam, nga xam ne biñ la koy tafsirloo ci bis boobu nga mos a tafsir loolu, nga xalaat li nga xalaat wax ko ci bis boobu te nattoo ko fenn, ñu xool ko mu juuyoog dara, yaa ngi def la Yàlla doon tere, te mooy wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Kon yooyu ñu moytu ko, te misaal yi ku ne mi ngi koy gis ci boor bu nekk ci réseaux sociaux yeeg boroom xam-xam yeeg macha allah. Dinaa ci joxe benn misaal rek ci liñ doon wax sànq, ci mooy ku nekk na bàyyi xel ci loolu. Mooy Oustaz Baba Diaw, loolu lay tëje tafsiram bi démb ci laaya jooju, te mooy man maa ko laajoon sax, moo di ne su fekkee ne da ngaa wax ne nasx amul, laaye ji noo koy firee? Te mooy laaye ji nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wallaati yatiina alfaxishata min nisaikum fastashhiduu alayhinna arbaatan minkum fa in shahiduu fa amsikuhunna fi lbuyuti xatta yatawaffaahunna almawtu aw yajcala allahu lahunna sabila walladaani yatiyaaniha minkum fa aazuuhuma fa in taaba wa aslaxa fa acriduu anhuma inna Allaha kaana tawaaban rahima. Laaye jooju moom am na lu mu wax ne ku def njaalo noonu lees la war a def, te mooy tëj la ci kër yi. Am na feneen fu Yàlla waxee ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda, ku njaalo muy góor muy jigéen nañ ko caw 100 yar. Waaw, fee daf ne woon na ngeen leen tëj ci kër yi, fii mu ne nañ leen caw 100 yar. Léegi ndax bële dafay dàq bële wala noo koy déggee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Ñu ngi jéggalu nag, xam naa ne audio yi moom nañ koy dégloo ba day xaw a jafe trop. Ñu déglu bare am lu ñuy daggaat rek ñu koy effacé wala ñuy taxaw di dégluwaat. Bu defee benn bi laa déglu, beneen bi déglooguma ko. Mais su ma xawee yéex tam nga xam dafa am lu may gàllankoor rek. Xam naa damay ñëw rek fi nga mujjee ci audio bi, mooy ijmaul muslimin boobu ngeen di wax. Ngeen daal benn taifa dañuy d'accord ci benn mbir rek na ijmaul muslimin, wala ngeen toog ci seen benn dëkk rek ñëpp d'accord ci benn affaire rek ngeen ne ijmaul muslimin, wala boog ñu ne taifa al salafiya d'accord nañ ci ñi ñu ne ijmaul muslimin, wala taifa as-suufiya d'accord nañ ci nangam ñu ne ijmaul muslimin. Du noonu, waaye fay leen ijmaul muslimin dafa amul fenn. Loolu nañ bàyyi loolu. Amul benn aaya ci alquran yi ngeen di wax naan naasix la ak mansuux boo xam ne bii ne ñii nee woon naasix nasaxal nañ ko, ñeneen ñëw na nasaxaluñ ko. Amul benn bu ngeen wax ne nasaxal nañ ko, am na beneen borom xam-xam bu wax ne boobu nasaxaluñ ko, ba pare indiwaat beneen boo xam ne dañ ko nee na dañ koo nasaxal, keneen ne boobu nasaxaluñ ko.
Dëppoowuñ ci loolu, naasix ak mansuux. Li gën a wér nag mooy nasx amul ci Qur'an. Aaya bu ñëw dafa tax lu ko, dafa am lu ko tax a ñëw. Amul benn aaya bu dàq moroomam, bu ci nekk am na xikma bu la tax a ñëw. Aaya boobu nga may firiloo, Alquran dafa traité lépp. Gis nga njaaloo am na, njaaloo dañ koy door 100 yar, loolu Yàlla wax. Njaaloo buñ ko waxee mooy góor ak jigéen seq ko, moom la Yàlla wax na azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Kooku góor ak jigéen ñoo koy def, ñoom nañuy door ku nekk 100 yar, moo xam ku sange la wala ku sangewut. Beneen bi ci des nga may indil léegi naan wala zaani, déedéet, dag na wallaati, wallaati, jàppal ismu mawsul boobu, allaati ismu mawsul muannas, jamo muannas la. Laati buñ ko waxee mbooloo mu jigéen moo tax ñuy wax, góor bokk ci. Waaw, ndax ismu mawsul dafa am boo xam ne mushtarak la, am na boo xam ne bii muxtas la. Alladi, allati, alladaani, allataani, alladina, allaati, bu ci nekk dafa am ku ko moom spécialement. Kon bu Yàlla waxee allaati, kooku góor bokkul ci. Ñu continue, wallaati yatiina alfaxishata min nisaikum. Beneen a ngi noonu bu ko gën a leeral, min nisaikum wane na ba tey góor bokku ci. Kon foofu jigéen ak jigéen la. Kooku beneen atte mooy ñëw, mooy atte lan? Lesbienne. Gisoo ko feneen ci alxuraan fu dul foofu. Bu dul loolu doo ko mën a indil atte ci lislaam. Lesbienne amul feneen foo xam ne lislaam atte na ko fa, indil na ko xukmu fu dul fii. Kon wallaati yatiina alfahishata min nisaikum, jigéen ak jigéen buñ ko seqee, fastashhidu arbaata minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyuti xatta yatawaffahunna almawt aw yaj'al allahu lahunna sabila. Ñooñu mbon googu ñuy def dañuy bañ ñu siiwal ko, lawal ko, ñu defal leen luñ tuddee résidence surveillance, bàyyi leen ci benn place boo xam ne fa la ñuy nekk, bañ a tasaare mbon bi ba ñu tuub, wala boog ba ñu gis ñoo xam mën nañ leen a jël def leen jabar, ñu bàyyi loolu, Yàlla defal na leen sabil ñu génn ci loolu. Kon kooku du nekkul góor ak jigéen, jigéen ak jigéen la, kooku pour ñoom ñaar la. Beneen bi ci des, wal lazaani, lazaani ismu mawsul, kan moo ko moom? Ñaar ñu góor. Kooku jigéen bokkutu ci, ndax bu jigéen bu ci bëggoon nag danaan wallataani. Kon wallazaani ñaar ñu góor la. Yatiina alfahishata min nisaikum, wallazaani yatiyaaniha minkum fa azuhuma. Kooku kon ci la góor jigéen di góor ak góor di ñëwee. Kon wallazaani yatiyaaniha minkum fa azuhuma, kon foofu góor ak góor la. Kon bul jaawale mbir ñi. Azzaaniyatu wa zaani mooy góor ak jigéen. Wallaati yaatina faahishata min nisaa'ikum mooy ñaari ay jigéeni kese. Wallazaani yatiyaaniha minkum mooy ay góori kese. Bu ci nekk sa atte la. Alquran noonu lay ñëwee. Waaye ngeen bëgg a jël lii bëgg koo indi fii, indi di yow jaxase ba du noonu. Alquran nasax amu ci, amul len lu ci nasaxal. Wax Yàlla lépp lu ci nekk da nga am àtte bu la tax a ñëw, boo ci pare pare nga ci dara. Yàlla du jël waxam ba pare di ko dindi. Yàlla xam na lépp, xam na lu njëkk ak lu mujj. Waxam beneen wax du ko dindi ci biir wax ji, te wax yonent bi mënul dindi alquran. Lii maa la ko wax, aaya bu la neex nag indi ko ci alquran, danaa la indil atteem te amul aaya bu ko mën a nasaxal ci biir alquran.
Bi ma ko laajee lool nag, moom ngir ne man damay saxal ne Yàlla dafay nasxu dafa am ci alquran. Masalan Yàlla wax dara ci ab aaya, nga dem ci beneen laaye boo xam ne laaye bu njëkk ba lam ca waxoon loola jamono dem na ba Yàlla wàññi loola, wala mu dindi ko, wala mu changé ko, tëral beneen àtte. Laaye bi kenn effacé, kenn du ko effacé de. Dañ ne àtte bam lam la digaloon, àtte ba ca nekkoon, àtte booba yëkkati nañ ko. Loolu lañu tuddee an nasx, rafu xukmin shar'i.
Bi dalilin shar'iyyin mutaaxirin anhu. Te loolu ngir nga def ko sax xam-xamay tax. Masalan da ngay xam ne ñaari laaya yii bokkuñu li ñuy digle, dañoo wuute. Nga dellu xam ne laaya ji moo mujj, muy ñaari xam-xam. Ñetteelu xam-xam ba nga xam ne laaya ju mujj ji dafa ñëw ngir, ñëwul ngir leneen, dafa ñëw rek ngir teggi laaya ju njëkk ji. Léegi nag loolu man su ma koy saxal wala may saxal ne am na ci laaya ji, man duma ko xalaat sama xel ne boo xoolee laaya ji daal dafa mel ne daa def nee ne déedéet. Su ma ko defee rek maa ngi dugg ci wax ci xalaat wala wax ci Yàlla loo xam ne wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Boobu ngir nga sori ko nag da ngay wax li boroom xam-xam yi wax. Boroom xam-xam yi ci wàllu tafsir dañoo saxal nasxuk laaye jooju. Bu ma fekkee kuy dàq nasxu nag dama koy indi laaye jooja nga xam ne gisoon naa boroom xam-xam yi ñu ne laaye ji dañ koo nasxu, maanaam atte bi nekk ci laaye ji loola doxul, atte bi nekk ci nañ leen tëj ci kër yi, tëj ci kër yi léegi amatul. Li am mooy fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Boroom xam-xam yi wax loolu, waaye boroom xam-xam yi seen wax jooju itam teguñu ko ci ñun daal lii lañ xalaat, gis nañ ne ñaari aaya dañoo wuute, tekkiwul kon daal bii moo ñëw nasaxal bii noonu ci xelam kese, déedéet. Ñoom itam seen wax ja dañ ko teg ci waxu yonent bi nga xam ne moom la Yàlla di wax lim namm. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne, ndax laaya ja lam jeexe mooy aw yaj'al allahu lahunna sabilan. Yonent bi moo wax ne moo jékki-jékki rek daati kontaan, ñu laaj ko ci Sahih Muslim mu ne am na lu Yàlla wàccee mu nekk aw yoon, ndax Yàlla dafa waxoon ne Yàlla wala Yàlla wutal leen aw yoon woo leen mën a jaar ngir problème bi. Mu ne Yàlla wutal na leen yoon, moom yonent mooy wax de, ñu ne ko wut yoon gi ca laayee jëm doon junj lan la, mu wax wut yoon gi lan la, te wut yoon kooku rek mooy azani wa zaniyatu bii bokk na ci. Kon azaniyatu wa zani bii mooy jald mi'atin boobu ñu doon wax booba, kon moo folli lële. Loolu ñoom waxuñu ko seen wax, waaye ñu ngi ko teg ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma gisee koo xam ne dafay contre li nga xam ne mooy nasxu nag, li may def man du may contrante ak moom ci samay xalaati kese, de damay la boroom xam-xam wax ne ko lii moom loo ci wax. Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti, nan nga koy méngalee ak fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda? Ñaari àtte la, te àtte bee mooy fajlidu moo mujj, fastashhidu alayhinna fa amsikuhunna fil buyuti. Kon àtte bu mujj bële na ko yonente waxee, saaba ya topp ca, boroom xam-xam yi appuyé wax jooja ne booba bu njëkk ba da ko nasaxal. Kon yow looy wax fii? Kon Baba Jaw lan la war a wax? Lan la war a wax mooy lan? Mooy ñëw indi lu gën a dëgër waxu yonent bi ngir dàq liñ bëgg a saxal, te mooy nasxu bi nekk ci biir laaya ji. Même su fekkee da ko nar a teg ci xam xelum boppam, na ko teg ci xelum boppam, waaye xelum boppam moom na gën a dëgër teg su yonent bi, na gën a dëgër waxu yonent bi, na gën a dëgër waxu borom xam-xam yi, na gën a dëgër téere yi, na gën a dëgër téere tafsir yi, na gën a dëgër nangam. Mais bu mu indi lu woyof, bu mu indi loo xam ne boo ko seetee da nga xam ne kii moom xelum ab jàngkat rek la mën a tolloon, kii daal xelum kuy góorgóorlu ci xam-xam la, waaye du xelum boroom xam-xam. Te bi mu ñëwee nag malheureusement loolu la def, te moo di ne delluwul fenn, maanaam fi mu dellu mooy ci capacité boppam ci wàllu xam-xam, te mooy nattale ay mbir. Li mu nattale mooy wallaati yatiina, ay jigéen lay wax, wala zaani ñaari góor lay wax, azzaanitu wa zaani foofa leer na. Kon azzaanitu wa zaani góor ak jigéen la, wala zaani ñaari góor, wallaati yatiina ay góor ay jigéen yu bari. Fee yatiina alfaaxishata mooy ñuy sëy ci seen biir, muy benn. Wala zaani yatiyaaniha mooy ñaari góor mais ñuy sëy ci seen biir. Wa zaani azzaaniyatu wa zaani mooy góor ak jigéen. Lii buñ laajoon Ci làkkum arab fan lañ ko mën a tënk, mën na teg wax jooju? Doo ko am, doo ko am. Waaye nag mën naa sukkandiku moom ci ay mbir yoo xam ne bokkut ak masala mi, maanaam ay baat yoo xam ne du masala mi. Xam nga allati ak allaati, ba xam allaati góor mën na ci duggam nangam ak naa, loolu werante amu ci. Te Baba Diaw foofa la nekk, yàgg fa lool. Allaati buñ ko waxee mooy ism mawsul, ism mawsul la boo xam ne muxtas la, nga xam ne jigéen kese nangam na. Foofu du wax ji. Xam nga wax ji mi ngi nekk fan? Yatiina al faaxishata mooy ñiy def ñaawteef. Ñaawteef ga lay wane ne dañ ko doon def ci seen biir, ñoom ci seen biir ñoo ko doon def. Loola fan lay feeñ ci biir laaya ji? Maanaam fan lay feeñ ci biir laaya ji? Xam nga allaati mooy ay jigéen, waaye yatiina al faaxishata mooy jigéen ñoo xam ne dañuy def aw ñaawteef, te ñaawteef ba ñun d'accord nañ ne mooy njaaloo, dañuy njaaloo. Jigéen ñoo xam ne dañuy njaaloo, lay wone ne njaaloo ba ñoom jigéen ñi ñoo ko doon def ci seen biir, nga xam ne du ay jigéen yu ko doon def ak yeneen di góor, jigéen yu ko doon def ci seen biir. Maanaam def gi ci seen biir lan moo koy firi ci biir laaya ji? Amul. Yatiina al faaxisha, li wane ne amul mooy Yàlla moo wax ne ci beneen laaya yeneen, wala tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatiina, même tarkib, yatiina bi faaxishatin mubayina. Loolu mooy lan? Yatiina ñoom jigéen ñooñu, xam nga jigéen ñu bari la, allaatiina, waaye yatiina ñoom jigéen ñooñu ñu def wala ñu indi, ñu liggéey, ñu participer bi faaxishatin mubayina ci ñaawteef goo xam ne leer na ne ñoo ko def. Ñaawteef googu ñoom ñoo ko doon def. Est-ce que laaye boobu mën nga caa déggee ne ñoom jigéen dañ ko doon def ci seen biir? Loolu mooy yatiina bi faaxishatin mubayina. Lan moo tax wallaati yatiina bi faaxisha, yatiina al faaxishata mu nekk ñoom ñoo koy def ci seen biir, yatiina bi faaxishatin ci beneen laaye mu nekk ne dañ ko doon def ak yeneen góor? Fan mooy teguwaay bi? Doo ko xam. Maanaam wallaati moom Baba Jaw da caa yàgg ne lii lay firi laati buñ ko waxee. Léegi loolu pare nañ ci, d'accord nañ. Léegi yatiina al faaxishata mooy lan? Mu ne yatiina al faaxishata mooy ñu def ko ci seen biir. Loolu la ci Yàlla namm. Kon Yàlla lim namm mooy jigéen ñi koy def ci seen biir. Baba Jaw nee na loolu la Yàlla wax. Lan mooy firndeem ci ne loolu la Yàlla wax? Dara amul. Ndax su fekkee ne daf ne Yàlla lim ci jublu mooy ñoo koy def ci seen biir, yeneen yatiina bi faaxishatin mubayyina, yeneen yi moom la lu muy firi? Yeneen yi day firi ne ñoo ko def, maanaam même tarkib bi fee muy firi ne ñoo ko def ak ay góor, fii muy firi ne ñoom ñoo ko def seen biir. Te bilaa xarina, ban xarina ngay teg boo xam ne mooy firi loolu? Amul. Wallaati maanaam boo fekkoon fukki jigéen, misaal fukki jigéen yoo xam ne ñii dañoo njaaloo ak ay góor, ñii lan lañ def? Boo leen doon junju da nga naan haulaai laati yatiina alfaxishata. Est-ce que ñoom boo nee yatiina alfaxishata rek mooy ñoom dañ doon sëy ci seen biir? Mooy ñoom def nañ faaxisha, def nañ njaalo, njaalo nañ ak lan? Ay yeneen góor. Ci tarkib bi alquran tarkib ci laaya ji luxatan amul benn xarina boo xam ne nit mën na koo indi pour wane ne xarina bii mooy tekki ne yatiina alfaaxishata mooy ci seen biir lañ ko doon def. Ndax am na yeneen yatiina alfaaxishata yu fi nekk yoo xam ne firiwul loolu. Boo demee ca suuratu Luut dafa am beneen xarina. Xarina ba mooy lan? Mooy ñépp xam nañ xawmu Luut dañ doon sëy ci seen biir ñoomi góor. Atatuuna zukraana min alaalamin, yéen góor ñi atatuuna zukraana, loolu kay leer na. Atatuuna alfaxishata, atatuuna zukraana mooy firi atatuuna alfaxishata. Kon alfaxishata bi ngeen doon def da ngeen ko doon def ak ay zukraan, yéen góor ñi yéen ko doon def ak yeneen góor. Loolu dafa am ay qara'in. Atatuuna alfaxishata bii da nga koy boole atatuuna zukraana ngir mën a xam ne ñii kon dañ doon sëy seen biir. Waaye mënoo xool benn tarkiib yatiina alfaxishata nga ne mooy firi ne ñooy sëy ci seen biir ci baat bi kese kese.
Faaw nga am beneen xarina bu génn baat bii. Te xarina munta am, ndax yonent ba ca xadis bu wér dafa wax ne aw yaj'al allahu lahunna sabilan. Sabilan boobu mooy nangam ak nangam, te nangam moom nangam moom boo ko liiree da nga xam ne munta nekk ay jigéen ñuy sëy ci seen biir. Muy benn. Ñaareel ba mu ne wallazaani mooy ñaari góor. Nee na wallazaani moom foo ko fekk allazaani moom ñaari góor lay junj. Maanaam masalan kon allazaani ci Baaba Jaw ci làkkum arab mënul junj góor ak jigéen moom. Allazaani mënul junj góor ak jigéen. Mu ne ndax su bëggoon ay jigéen foofu moom ay góor kese la, ndax bu doon ay jigéen, bu fekkoon ay jigéen dañ cee bokk, allataani lay wax. Waaw, su fekkoon ñaari jigéen la, allataani. Waaye luy wone ne allazaani du nekk góor ak jigéen ci làkkum arab amul. Ndax boo ne woon, mi ngi mel ne waa ji ñu waxoon huma mooy ñaari góor, bu dee jigéen lu ñuy wax mu ne humataa. Huma mooy ñaari góor, même bu dee ñaari jigéen huma la ñuy wax. Allazaani mooy ñaari góor, bu dee góor ak jigéen allazaani la ñuy wax. Allazaani wallazaani yatiyaaniha mën naa nekk ñaari góor kese, ndax arab lool la. Allazaani ismu mawsul la lil musanna al muzakkar, waaye bu fekkee ne benn góor la ak benn jigéen musanna la, kooku buñ leen ismu mawsul ba cay nekk allazaani la. Kon allazaani luy dàq ne du góor jigéen amul ci même ci làkk bi nii, même ci arab bi nii, même ci laaya bi nii, amul lu koy dàq. Te xarina biñ ci am itam te mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam day confirmer ne fii la, day confirmer ne góor ak jigéen la, day confirmer ne góor ak jigéen la. Kon ñun ñaar bu ñu wuutee allazaani mën naa nekk ñaari góor, waaye mën naa nekk góor ak jigéen. Fatima ak Zayd allazaani la ñuy wax, allazaani la ñuy wax. Loolu lu koy dàq amul, arab loolu lay wax. Wala yow boo bëggoon wax Fatima ak Zayd ñi nga xam ne looy wax allataani wala alladina wala looy wax allazaani ngay wax ci làkkum arab. Kon wallazaani mu yatiyaaniha minkum, même su fekkoon dañ ne allazaani muzakkar kese la, am na beneen taxriij mooy allazaani mooy albikraani. Bikr dana nekk góor, dana nekk jigéen. Léegi su ko defee ñaar ñoo xam ne ay jànq lañu di góor ak jigéen, allazaani la ñuy wax. Kon moom yi mu teg ne yii lii la classé ab équipe am ne lee mooy lee, lee mooy lee, lee mooy lee, daf ko war a amal xarina. Mënul sukkandiku ci baat kese, ndax baat bi mu wax mënu ko firi. Yatinal faaxishata mënul firi rek ñu ne yatinal faaxishata mooy dañ koy def seen biir. Loolu arab ci boppam mënoo liir baat yi ba xam ko foofu, faaw nga am beneen xarina, te moom amul beneen xarina. Allazaani ay góor kese la mën a doon te mënul nekk jigéen mutlaqan, mënul nekk góor ak jigéen mutlaqan. Loolu arab ci boppam daa dàq waxi Baaba Jaw jooju. Léegi faaw moom mu am xarina buy wane ne fii góor du fi dugg, jigéen du fi dugg, góor rek la, allazaani bii góor rek la. Faaw mu am beneen xarina, te ñun xarina bi ñu am moo gën a dëgër xarina bu mën a indi. Te xarina boobu mooy waxu yonente ba lañ dem ngir sukkandiku ne laaya ji lii lay firi. Ñun sukkandiku sunu xel. Kon ku nekk war naa daw di sukkandiku ci am xelam ngir layal dara, te na xam ne lépp lu wax daf koo wax ci kàddu Yàlla, daf koo wax ci xamal ñu li Yàlla wax, waxu ko ci waxu boppam moom ak lu mu yaakaar, déedéet, li Yàlla wax la ñuy traduire. Kon nag war naa def ndànk ngir bañ ñoo waxal loo xam ne Yàlla may boroomam di sunu boroom waxul loolu. Su ko defee rek dana dugg ca ñi nga xam ne Yàlla dafa araamal la ñuy def, te mooy wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.